Ndax ki ma ko wax mi ngi gendarmerie ak yow. Boo xoolee ci biir live la, dama ko laax, bàyyi leen yéen ngeen génn def seeni ay tappale. Ci laa soog a génn, ma leeral li xew, parce que dama leen doon cax. Dama bëggoon ngeen génn yuuxu ci ngeen génn ngeen def seen live boobu, sol seen ñaari yére yu xonq yi, ngeen ne yéen da ngeen di gàmmo. Xaaral ma indil leen ko. Effacé nga ko sa page. Va nous amener ce live là. Indil ñu live bii yaag Cheikh Cissé bi ngeen jógee keroog bañ la jàppee, bañ la bàyyee gendarmerie ba pare, da nga taw si nga ñëw nga live yaag Cheikh Cissé. Da nga ñëw nga live. Live bi nga live, da nga ko effacé sa page. Live baa ngi nii, bii live lii mi ngi sa page, da nga ko dindi. Xoolal, xoolal li, xoolal li, xoolal li, xoolal li, xoolal li. Dem leen ngeen xool ci page am. Allez dans la page de Kali, amenez-moi ce live. Lii, xoolal. Bi ñu defee masiba naaru laay bi ñuy def ba pare, dañu daw ñu ñëw toog ñoom ñaar ñu live, ñu ne dañuy gàmmo. Imaginez là, quand ils ont fait leurs dégâts déjà, ils sont venus faire ça. Déglu, xoola, regarde, regarde. Ça c'est après l'incident. Bi ñu defee seen masiba naaru laay bi ba pare, Cheikh Cissé gaaw sol grand boubou mbasin Kaliphone. Cheikh Cissé, ba bi ngay dugg ci kër gi indaale téléphone Kaliphone. Vous, vous êtes malhonnête. Gendarme bi wax na ma lépp, nee na ma xarit ba ma nga yor beneen téléphone am. Ngeen ñëw ngeen tourner cinéma. Vous êtes venu, vous avez tourné du cinéma devant les Sénégalais. Ah, ngeen di gàmmo, macha Allah. Ngeen ñëw di tudd yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku baax ku sell kooku, kooku dul caaxaan. Kaliphone bi muy def lii, bi muy def masiba naaru laayam ak filmam bii mu koy tourner, et pourtant ils étaient juste dans la voiture et Cheikh Cissé mi ngi woon ci conducteur bi, mi ngi woon ci volant bi. Dinaa leen ko indi léegi. Voici Cheikh Cissé qui revient, qui nous dit moom yëgul liggéey ji riir, mu ne moom xamu ci woon dara, yëgul, fekkewul, tinul. Dinaa leen ko woon, dinañu ñëw léegi, parce que man Sénégal, parfois je me dis ndax nit ñi ñun dañoo yab, ndax ñun da ngeen ñu yab, parce que comment Cheikh Cissé il peut être témoin de tout, mu fekkee lépp? Xool leen fii. Oh, déglul vidéo boobu ñu dugaloon ñuy dóorante nii. Boobu vidéo tamit dindi nañ ko, waaye Yàlla dimbali nañu ba léegi vi Cheikh Cissé moom bi mu def bu rëy bi mi ngi nii. Xool leen, xool leen, Cheikh Cissé mi ngi nii ci biir oto bi moom ci boppam. Xool leen, xool leen, mi ngi nii ci oto bi. Xoola, xoola, mi ngi nii.
Maa ngi ñaan jàmm, yërmande ak barke.
Xoola.
Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Xoolal làmmiñ bi, regarde ça.
May indi ay tuuti leeral.
Mu ne ay leeral lay indi.
Ci suma image.
Léegi nañu déglu leeral.
Ci réseaux sociaux yi.
Nañu déglu leeral.
Muy problème bu concerné Kaliphone Sall ak jigéen ji tudd Adja. Dama toog ba 3 heures woo Kaliphone ngir lu ñu waroon a def.
Déglu li.
Ma dégg coow.
Déglul, mu ne moom yëgul.
May laajte di wër ba xam fan la.
Waaw.
Bi ma jëlee taxi yegg, fekk naa Fatima Dramé ak Adja Thiaré ak Kaliphone ñu ngi taxaw.
Déglu.
Fatima ngi sol robe bu weex, mel ni ku tëddoon.
Dégg ngeen ko. Kii waa ji la. Même cheikh bi la de. Ah, léegi déglu leen même cheikh boobu encore tey. Benn vidéo ngeen déglu cheikh, kaddu yi génn ci gémmiñam. Déglu leen cheikh.
Man maa ngi yéeg bu baax, maa ngi yéeg ci xale yi bu baax di nàmp. Kooku moom nëbbuma ko, làqatuwuma, mais dama am choix. Nit bu demee bay mooy Yàlla na ko jar, ndax buñ lay duma nga xam ne jaroon na ko. Waaye ñii nii mel ni kirda duñ suma choix. They are not for me.
Duñ suma choix.
Déglu leen même Cheikh Cissé boobu encore.
Maa ngi gaaral kàddu yi mu concerné ma man suma jëmi bopp. Wax ji am na ci loo xam ne nguuru Sénégal ñoo ko moom, am ci loo xam ne président de la République ak ministre am ñoo ko moom, am ci loo xam ne askan wi ñoo ko moom, am ci loo xam ne noon yi ñoo ko moom. Concernant mbirum Kaliphone Sall, dama bëgg a wax ne ak lu mu ne xew, Kaliphone jaamu Yàlla la, xalpulaar la, ndaw la, mu yàgg APR lool ba amoon na ci tànk bu damm. 24 heures yi, waxtu bu nekk ànd nañ ko, ànd neen 1 heure ci guddi, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, midi ba 11 heures, te waxtu wu ne ànd neen ko, ànd neen ci mbooloo, ànd neen ci wéet. Te man Cheikh Ahmed Cissé, léegi-léegi Yàlla xamal ma ci nit loolu, ñi ko xam-xam neen ko. Moo tax dama daan yëkkati suma loxo te ba tey ne Sénégal gii, nga dugg Gambie, nga dem ba Sub-Saharan region, 16 dëkki ECOWAS yi.
Nee na moo ci Moo ci
ECOWAS 16 dëkk yi. UEMOA, man gisuma ko daf ma nuyu ci biir jumaa ji, ma convoqué ko mu ñëw, ma wax ko li xew ci VM yëpp, mu ne ma ko la ko, ma ne ko xaw ma la, mën naa laa ñaanal ci kàttanu Yàlla nga falu, waaye boo faloo defaral ma jumaay Cheikh Omar. Mu ne waaw, ma ne waaw. Keroog ba ma demee bureau, mu xaw ma ñàkkee teggin, ma ne ko di nga xam ne maa la faloo. Ni mu génnee Gambie yëpp xam nañ ko, histoire bu nëbbatuwut la. Man duma Kaliphone, Kaliphone du man. Te ku gëm Yàlla la, ku doyloo Yàlla la te yaakaar ko. Mu sacrifier boppam lu bari bi muy ñëw. War nga koo jàppale, war nga koo suturaal, war nga koo dimbale.
Xam ngeen luy manipulateur?
Boo demee ba mu génn ci xat-xat nag, nga wax ko lu mën a boo koy bàyyi sax ba ko ndax
D'un vrai manipulateur.
Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariquhu, fii ku fi bëggante dina jeex. Moom Mariama Kane ak ci li xew. Mais soo nekkee ci xeex, il faut dem ak intelligence, te alxarbu xidaatun la yonantu wax. Moo tax dal ak sago rek lay demee. Jëluma interview, defuma live, toog téye téléphone bi wax ba mu sotti, ma dégluwaat, bu ci njuumte amee ma far. Lépp lu ma wax rek man la neex, ni ma ko bëgg a waxee laa ko waxee. Kon mbiram Kaliphone, ñii mu dugalanteel muy Ousmane Sonko mi nga xam ne du solution ci Sénégal, amul solution ak i nitam. Mën nañoo fen, mën nañoo sos, iñaan neen, soxor neen, bëgguñ nit, duñ yéene nit lu baax, duñ yéene nit jàmm. Dugg ci ñoom rek sacrifice la. Te nguuru Sénégal, ku leen di jàppale duñ la wan gëdd, duñ la wan fayda, den lay seetaan. Ku leen saaga ñu neexal la, récupérer la. Saaga kat rek leen mën a récupérer, waaye kuy sonn ci ñoom duñ la récupérer. Man moom fa lillahi alhamdu soxlawu ma leen. Man dama bokk ci réew mi, Yàlla may ma xam-xam, may ma fit, may ma sañ-sañ, may ma ndigal, ma war a xeex di xeex. Ñoo bokk combat. Yéen nekk leen ministre, nekk leen DG, ma nekk ci li soxlaalu ma leen tus, bugguma xam kenn ci yéen. Ku ma ci jokk pour dimbale laa, bu ko jeexee jeex na. Ma bugg loolu leer. Li ci man, man damay sangu, damay takk, damay suul, damay rey. Démb maa ngi woon suma jum, ñaata jën laa fa jënd? Maa ngi woon daral ba, gis neen ma bu baax. Ñaata xar yu ñuul laa jënd? Man moom damaa lëndëm, bu jaree ñàkk julli sax duma julli. Ñi ma xam dëgg xam ne ne yenn saa yi ma gëjee julli ay weeri weer, waxuma fan de, waxuma semaine, weeri weeri weer. Maa ngi Yàlla du seen affaire, néew ma kenn bul julli, mais sàmm bakkan la gën sàmm diine. Suma bakkan moo ma gënal suma diine, ndax bu bakkan amul diine du am. Lu mu laaj ma def ko, ku gas ma gas, ku suul ma suul, ku takk ma takk, ku xamu ma xamu. Lu mu laaj ma def ko, lu mu laaj ci lëndëm ma def ko, ndax xam naa réew ma nekk, xam naa ñu ma nekkal li ci.
Est-ce que jël ngeen temps pour déglu des gens comme ça, ce gars-là? Est-ce que ñun jël nañu temps ñu toog déglu doomu aadama bi?
Est-ce qu'on a pris le temps de regarder cette personne et de l'écouter? Est-ce qu'on a pris le temps? Nee na moom personnalité la daal. Doomu Malick Cissé mi ñu xam men Gàmbi, sa baay nekkoon jàngalekatu alquran, baayam jàngalekatu alquran la, dafa am xam-xamu alquran ba bopp bi fees del. Waaye baay bi, encore une fois, ay gone la doon jàngal, mu leen di sàkku ba biiral fa benn xale bu am 15 ans. Xale bi am na doom, ki am 15 ans noonu mi ngi sëy tey, mi ngi Gàmbi ndeysaan. Ki am 15 ans ka mu ëmbaloon, kooku mi ngi sëy tey Gàmbi, ça fait 22 ans de cela, presque 20, 21 ans. Yaya Jammeh tere ko, ne ko boo jàngalee tey ci dëkk bi ma dog sa gat. Xam ngeen Jammeh booba, ñu tere ko, gars yi négocier, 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 ndax ki ko jàngal moom, kilifa gi ko jàngal ku mag la, kilifa ku mag la ci Gàmbi, muqaddamu Baay Ñas la woon. Xam ngeen Sénégal, xam ngeen mag ñi booba nañuy def négocier ba baayam nekkul ci loxo yoon, waaye ñu tere ko, ñu ne bëggatuñ koo gis muy jege xale wala di ko jàngal alquran. Xale boobu mi ngi dund de, am na 21 ans di jëm ci 22. Moom xam na ko, làmmiñ bi rëy na, nañu xaar suba mu ñëw expliquer ñu cas boobu. Ça, kii ku feebar la. Xam nga tey ngeen toog ay personnalité toog ci ab réew, ngeen nekk ay homme de tenue, ay homme de loi, ngeen bàyyi nit jóge Gambie ñëw Sénégal di fa def ñaawteef yu mel nii. Et pourtant sénégalais yi bu ñu demee ci yeneen réew def fa ay ñaawteef, dañ leen di déporter, dañ leen di génnee réew mi. Kii dañ ko war a expulser, tere koo duggaat Sénégal. Gis nga bi ma demee di wut ci moom Gambie, dañ ma wax ay kilifa de, ñu ne ma billahi wallahi tallahi al azim, ñu ngi waat nag ci turu Yàlla, kii boo leen ko bàyyee Sénégal dina taal seen réew mi. Ma ne ah bon, ñu ne ma waaw. Ñu ne ma parce que du nit ku normal, c'est pas une personne normale, il est malade. Nit koo xam ne day dajaleel ay néew, daja daw ak xaalis bi, dajale ay néew. Nee naa leen ke nekkoon imaam, doomu Omar Touré mi nekkoon imaam ci jàkk moom jamu doon nekkoon di julli, kooku ba mu génnee àddina daf ko ketal, dajaleel ko ay xaalis bu dul jeex, ay millions fu ne ci àdduna bi nag. Ba mu ko dajalelee alal bi ba alal bi takku, mu daw ak xaalis bi. Nit ku dee laa la wax. Kii dóorkat la, day wut ay client, ay client lay wër. Kii dóorkat bu mag la. Gis nga ku mu nax nga dof dof lu Sénégal nag, da ngeen bëgg affaire u sëriñ. Dina leen fi toog, waaw man dama mën a seet, dama mën a sëriñtu, nangam nangam, ngeen commencé ko woo. Xale bu ko jege dina la tëdde wala mu fexe ñu tëdde la, parce que c'est pas une bonne personne. Kii moo lëkkaloo ak Kaliphone Sall, ñuy def ay ñaawteef rek ci biir réew. Duma nañ ko fi kër Baye Niass, gis ngeen ko ba mu demee Kaolack la njëkke bay enregistré, dafa enregistré sax xalif général bi, xalif général yu Niassène yi daf ko enregistré. Billahi lazim, enregistré xalif général bi, tegal ay kàddoom MC Niass, ñëw toog ci wetu MC Niass di ko tegal ay kaddu xalif général bi. Fàtte ngeen ba muy xeex noonu ak MC Niass, dafa jël kaddu xalif général bi dem tegal ko MC Niass. Man am naa preuve yooyu. Mu dellu fa encore dem saagati fa bàyyu jàmbur, ñu duma ko fa duma bu metti boobu, ñun ñëpp ñu génn, parce que injustice la ñuy bañ ci Sénégal. Bëgguñu kenn duma kenn, dañu bëgg yoon di def liggéeyam, dañu bëgg yoon def liggéeyam, bëgguñu kenn dóor kenn. Ban doomu aadama moo war a jàpp nit di ko duma? Nanguwuñu ko. Pourquoi? On l'accepte pas, c'est pas acceptable. Ñun bëgguñu kenn rey Kaliphone Sall, dañu bëgg yoon atte ci dëgg. Encore une fois, xam nga ñoom comme ay saay-saay lañu, saa boo waxee rek dafa am ci lenn lu ñuy sukkandiku.
Rapport médical. Xam nga, ndeysaan, ñi am xam-xam ci Sénégal, ñooñu waxatuñu waxu Adji Sarr. Ñi amul xam-xam di ko wax. Dafa am lu tudd rapport. Gars yi, déglu leen ma encore. Rapport médical, maanaam doomu aadama bu jiiñee nit ne man de dafa am luñ ma def, bu fekkee gisuñu ay preuve, même bu ñu gisee ay preuve nii ci sa kanam, dañuy dem lu docteur bu assermenté jël sa awra, am num fa def pour xam lan moo xew, ku la tëddee, ku la jegee, ku la laalak. Bu Adji Sarr bi di complot bu mag a mag, adduna bi yëpp, docteur bi leeral ne kii kenn jegewul awraam bi, kenn tëddewu ko, kenn laalu ko, kenn raayu ko, kenn jegewu ko. Maanaam awraam bi la kenn jegewul benn doomu aadama. Te bu leen fàtte ne il a été escorté par une 4x4 noire. Am na benn exclusivité nag boo xam ne suñu xarit yu am xam-xam yi, yu xarañ yi, les investigateurs, dañuy ñëwaat de pour doomu aadama yi dégg ko. Ngeen déglu ma encore une fois. Avocat bi nga xam ne moom moo représenté Adja, yaayu Adja, dama koy avertir rek ne que avocat boobu, pour mu bàyyi ko xel, pour mu bàyyi xel, damay ne avocat bi pour mu bàyyi xel encore une fois, avocat bi ci bureau, nee ñu liggéey na ci bureau Dior Diagne. Dior Diagne mel na mi ngeen xam. Avocat bi nga xam ne moom moo représenté yaayu Adja liggéey na ci bureau Dior Diagne. Donc maman ak Adja, boo leen may dégg ak àdduna bi ñuy dégg, ne leen ko mu fexe mu jàpp ci li nga xam ne moom mooy dëgg, mu dem ci avocat yu baax yiñ ko tegtal pour mu xam. Pour ñu xam. Dama ne Sénégal, suñu gendarmerie, comme ni ñu amee ku baax ku génn foofu ci gendarmerie Wakaam wax ñu liy dëgg, def leen seen liggéey. Liggéey bi nag newuma leen jàpp leen diw ngeen ne moo coupable wala coupablul. Déjà, il y a des frappes sur la figure de la femme. Ça, Kaliphone, il l'a avoué. Donc loolu daf ko war a fay. Loolu automatiquement liñ koy attee, nañ ko ko attee ak bloqué doomu jàmbur bi ci otoom. Dama ne jàpp doomu jàmbur, enfermé ko ci sa biir oto, loolu Amérique kidnapping la. Xaw ma nag lan mooy loi bi Sénégal, waaye war nañu koo topp ci yooyu au moins. Léegi nag viol, bu ñu demee ba am li nga xam ne moom mooy rapport médical, ndax wax dëgg Yàlla gis naa kanamu xale bi te gis naa yaramam te dégg naa li mu wax ci tëju ci oto bi, te Kaliphone ci boppam li mu wax confirmé na li nga xam ne moom la xale bi wax. Ndax Kaliphone moom, boo bëggee dégg li muy wax rek, déglu ko mu live. Boo dégloo live am, nga jël sa temps, da ngay xam ne moom ci boppam day ñëw confirmer li xale bi ak yaayam waxoon yépp, da koy confirmer. Moom day avouer lépp, d'accord lépp. Léegi nag moom dafa defe ne bu awra duggul ci biir awra rek viol amul. Moo tax mu naan ñu naan làmmiñ, ñu naan baaraam. Lépp lu dugg ci awra jàmbur loo xam ne borom joxu la ci autorisation, viol la. Lépp lu dugg ci awra jàmbur, lépp lu dugg ci awra jàmbur te fekk du amuloo ci autorisation rek, viol la. Muy bantu bale sax boo ko jëlee nga jurgatu sax, boo ko defee ci awra jàmbur, viol la. Lépp lu ci dugg viol la. Léegi nag moom amul xam-xam boobu. Moom il se dit que peut-être li mu tëddul ci kawam, jël awraam dugal te xale bu jigéen bi permettre ko ko. Moom nee na donc y a pas eu viol. Sëñ bi, li la dal feebar la. Da nga war a dem toog nga xoolaat sa bopp. On n'est pas les plus parfaits au monde, mais tu as une femme chez toi. Nga nekk biti réew ñaata at, Bàyyi jabar sa kër, soxna nga mën a ñëw toog sa kër. Yenn saa yi booy seq nga seq ak sa soxna, newuñu doo génn ndax góor nga, ndax xale nga, yow yaa décidé def loolu, kenn du la ci juger. Mais nga war a toog ci réseaux sociaux yi, soxna su toog xaar la 2 ans, ngay saaga soxna jàmbur yi, ngay saaga doomu jàmbur yi, di saaga yaayu jàmbur yi, nga defee ne yow loolu di nga ci rëcc, tu en sortiras blanc blanc comme neige. Man duma saaga, duma la saaga nag, damay wax dëgg bi te Yàlla tax, ndax xam naa la. Comme li ma la waxee rek, dama lay wax rek, avertissement la. Xam nga man toujours damay avertir nit. Nee nañu nit bu la saagawul jarta saaga, nit bu saagawul sa waayjur jarul saaga waayjuram. Waaye man am na ñoo xam ne duma ñoom. Man am naa làmmiñ, am naa gémmiñ, te xamal ne dama wér, te xamal ne man damay def samay investigation. J'ai eu le temps de connaître ton papa, ta maman. Yal na leen Yàlla yërëm, ñu ngi ci beneen côté àdduna bi. Yal na leen Yàlla yërëm foofu ñu ne, yal na suuf woyof seen kaw. Waaye mas naa la koo wax, xaw ma nag peut-être dégguloo woon live boobu. Nee naa la saaga ndey yeeg ñaaw làmmiñ bi nga nekkee ci àdduna bi. Bis bi ma jógee, dama def ay investigation de yu bari ci Dalifort, am lu ma xam lu bari. Billahi wallahi tallahi la si. Mais c'est pas le débat, loolu du débat bi. Waaye duma doomu jàmbur, saaga ko ndey, ñaawteef bu ne. Hello, aleykum salaam, am live. Yeah, non, kii doomu jàmbur bi ñu siif wala duma ba kanamam gi yëpp toj. Après booy bi génn di ko saaga ndey rek, xam nga, di ko saaga sa lu ñaaw lu ne mu wax ko. Adduna man kenn xamatul àdduna fu mu toll. So give me a minute, let me come back to you. Safe. Sure you can.
For 25 yards.
Maa ngi lay ziare, grand.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñi fa nekk ñëpp di la déglu tey. Xam nga, maa ngi koy déglu ci ay information yoo xamante ne te xale bi gis nañu ni kanam gi neewee. Te xale bi dafa nekk koo xamante ne sax dafa jàng, parce que bu ñu amee 17 ans la am bac. Kon donc su fekkee même bu fekkee ni xale bi dañu gis nu muy solo. Xëy na fu mu nekkoon ci France, xëy na c'est pas parce que solo na noonu rek mooy ku bon la. Kooku ça n'a rien à voir quoi, parce que tey jamono bi tey xale yi noonu lañu solo bu tàngee. Ku dem ba nga xamante ne nekk am na 17 ans am bac. Kon def naa ne kooku am bac si mu amee l'âge 17 ans. Kon def naa ne kooku jàng na. Kon moom tey Kaliphone Sall boobu tey bu toogee jël doomu jàmbur dóor ko ba kanam gi neewi. Ba gendarmerie, police, àddina bi yëpp gis kanamu xale bi nu mu neewee. Kooku dañ ko waroon ne toogal fii ba ñu lijjanti lan moo tax kanam gi neew, waxuñ sax waxu viol. Kon donc si toutefois que moom mu taxaw di rëy làmmiñ di wax ni moom dafa jël loxoom dugal ko ci poosam wala affaire war ñu ànd ba 3 heures du matin mu jëndal ko reer, def yooyu yëpp, jarul, warul tax mu koy dóor ba kanam gi néew, parce que bu doon sër bu bokkoon ndey ak baay dina taxaw wax ko. Ba ñu ko xam ne ñu ngi koy faral tey, ñooñu waruñu toog tey di wax da koy jàppale ci li nga xamante ne lii ay preuve yoo xamante ne xale bi moo ko indi wone ko, dem gendarmerie wone ko, gars yi di ko traité di ko wax ni tur bi dañ ko jaawale wala jaawal ni ko. Yooyu yëpp dañu waroon téye ki nga xamante ne tey moom moo dóor xale bi tey, ñu ne ko yow li kanam gi néew la ñuy lijjanti ba pare ñu dugg ci affaire viol.
Exactement.
Tu as vu.
Ñun déjà, xam nga, ñun dañoo nekk ci benn lancé boo xam ne il faut doomu aadama yi di bàyyi loolu xel. Ñun injustice la ñuy xeex ak kuñ ko mën a teg. Nee naa leen bu ñu tegoon Macky Sall sax injustice dama koy faral. Man injustice la ñuy xeex.
Effectivement, ñun c'est pas parce que dañoo bañ.
Non, nos combats ne sont pas personnels.
Voilà, gaañ bu góor bi wala dangaa mel ni wala nga mel ni, ñun c'est pas que dañoo bañ, dañoo wax ni rek waru ko woon dóor. Waroo jël nit ki kër ndeyam yóbbu ko, jëlee ko yóbbu ko club, ngeen ànd ba fi ñu koy delloo. Parce que laaj na ko 25 000. Nga ne 25 000 yi amoo ko nii ak nii, affaire demee noonu. Loolu jaru nga ko ci, même bu jëloon loxo sax dugal sa poche sax, waroo ko ci dóor ba.
Exact, ana dóor rek toj ay kanam ne daf ma agressé. Koo nekkal 3 heures de temps, kooku naka la lay agressé?
Mais kanam.
Yéen a nekk 3 heures, 4 heures de temps, vous êtes ensemble.
Waaw.
Xale bu jigéen boobu naka la mën a agressé Kaliphone Sall? Loolu lu mu yenoo maanaam.
Mais da ko.
How that make sense? Mais jëlal, comme làmmiñ bi dafa rëy, bu la agressé kay, taalal sa live ne leen àdduna xool leen, mi ngi nii di ba agressé, yéen ñëpp yéen a ngi gis. Voilà, ak ni nga bëggee live nga taal nga ne bëgg naa seede, ngeen seede ma, xale bu jigéen baa ngi nii di ma agressé, la voici, mi ngi laal sama nangam. Mais yow, tu as filmé quand tu as voulu filmer. Mooy ba bala xale bu jigéen bi tiitalee ba nga xam ne léegi dina yóbbu, dina dem police, violé nga ko, nga filmer ko, nga soog koo filmer ne voilà, mi ngi ni, bañ naa wàcc sama oto, xool leen, mi ngi nii, yéen a ngi koy gis. Mais pourquoi tu n'as pas filmé la scène là où il t'agressait? Xale bu jigéen bu la agressé, filmer ko.
Xale bi daal, bu demee France, bu ñu ñibbee ñoom ñëpp na ko porte plainte. États-Unis fii, bu fi ñëwee na ñu dañu xam ne c'est un violeur, parce que États-Unis fii loolu ñu gën a bañ ci àddina.
Non.
Waaw, kon donc moom bu fi Yàlla defee mu teg fi tànkam, day fekk ñu porte ko plainte ba pare. Parce que du wane xale, photo xale beeg yooyu yëpp, loo xamante ni que fii bu fi duggee moom dina xam ne fii ak Sénégal bokkul. Ku mel ni nag koo xam dafa jël président, lu toll ni président, institution bi nga jël ko saaga ko ndey, saaga ko bàyyi, wax ko lu gën a ñaaw ci àddina. Jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Marème Faye Sall. Nga taxaw mu saaga sa ndey, saaga sa jëkkër, saaga sa baay, saaga gendarmerie, saaga police, saaga sénégalais yi, saaga waa Walfadjri, saaga waa ñëpp. Ku mel ne ñoom Moustapha Diop nga taxaw la, ñoo xamante ne ñoo xam ne ay jàmm kese lañu indi ci dëkk bi. Ku mel ni ñoom Pape Mokhtar, ñoom ak ñoom ñëpp nga taxaw saaga leen. Def nekk dafa nekk nit boo xamante ni àndul ak xelam te am bopp yi feesul. Kooku dañ ko waroon jël ñu denc ko ba pare ne ko lan moo tax nga dóor xale bi? Ñun loolu lañ lay laaj.
Xam nga.
Voilà, léegi viol bi, comme ne nga yow violé woo ko, lan moo tax xale bi kanamam ne? Parce que foo xamante ne nit ki ay matt am na fa rek. Parce que xeex dafa am moo tax matt am.
Xeex dafa
Mais sinon matt du fa am.
Mais ça, c'est extraordinaire. Man mënuma comprendre Kaliphone naka la mën a waxee ci Sénégal te gendarmerie au moins moom mi ngi leen di jàppale, ñoom dawaluñu ndànk dem këram dem jëli ko. C'est c'est parce c'est parce que y a quelqu'un derrière Kali.
Mais dafay dafay tilimal deru gendarmerie bi nga xamante ne ñoom tey bu fekkee ñu ngi dégg kenn ci gendarmerie.
Man à ma personne, man à ma personne, dama may gendarmerie battement, gendarmerie battement laa leen may pour ma xam exactement lan mooy résultat yi, parce que dóor bi gis nañ ko, tëj ci biir oto bi gis nañ ko, rapport médical bi nag gisuñu ko, donc kenn mënu fee affirmer viol wala bañ a viol.
Waaw, même bu fekkee indi na dossier ci kanam la gendarmerie ne ko man li nga xamante ne da ngeen juum sama tur, man la dóor, sama kanam a ngi ni.
Exactement.
Loolu proof la.
Exactement.
Voilà, man mi nga xamante ni man ngeen di wax ni da ngeen juum sama tur wala dóor, man la sama kanam ne maa ngi nii taxaw. Kon donc xale bi bu fekkee ni moom dafa nekk ñi nga xamante dañ ko war a jàppale, dañ ko war a jàppale ci kàddu yoo xamante ne xale bi ci li nga xamante ne, mais bul xool ne xale bi que parce que war nga génn 3 heures du matin, war a génn trois, parce que ñu ñëpp am nañu ay doom, que nit ku bon nga. Don't judge the book by the cover, tu as vu? Kon donc xale bi, c'est pas parce que nee nañu xale bi nu mu soloo moo tax ñu bëri dañoo seen xel dafa xaw a ñaaw. Non, am na ay doomu intellectuel yoo xam ne am na yoo xam ne ay ministre seen doom yaa ngi fii, patron yi seen doom yaa ngi fii. Naka la ñuy solo? Ñoom dañoo daje ñoom ci biir cité bi fii, te this is the biggest city boo xamante ne fii ngay daje ñëpp. Kon donc xale bi bu leen ko joocu lu mu sol moo tax xale bi dañ ko jàppale, parce que xale bi bu ñu yàq jàngam. Te xale bu demee France, waa France, képp ku nekk France ku may déglu, nañ ko porte plainte moom Kaliphone bu fa ñëwee ñu xamante lii la def, lii la def jigéenu Sénégal.
Non. Kaliphone Kaliphone xam na ne du dem France. Guddi yi ñu toll ñemewul teg tànk France. Xam na loolu, il n'est pas bête.
États-Unis fii moom Ñun pare nañu yëpp pour nga xamante ne fii su fi tegee tànkam Te moom tey doomam bu màggee dina xam ne baayam da doon def lu dëng, baayam da doon saaga gendarmerie, baayam da doon saaga police, baayam da doon saaga président, baayam da doon saaga première dame, baayam da doon saaga waa Walfadjri, da doon saaga ñëpp.
fii ñemewu fee ñëw. Fii ñemewu.
Kii mooy kii la ñuy wax Kaliphone, xaw ma naka Baaba naka Sall tudd.
Babali.
Kon donc Baba Sall, Sall la sant sax. Kooku waaw, kooku mënu sant lii, c'est impossible, mënu sant lii.
Babali Sall, Babali.
Waaw.
Santul lii.
Waaw, voilà, kooku mënul.
Man affaire bi Daf ma Affaire bi daf ma choqué.
Baba Sall. Mënul sant lii. Non, mais ñëpp la choqué.
Daf ma Man bi ma génnee Bi ma génnee jot ci vidéo yi ni ay nit di ma ko yónnee, muy saaga ci la fille, bukki laak golo laak lex yeeg tuñ yeeg gisu leen ko ak kilo tuñ ak kilo.
Ñëpp la choqué, ñëpp am. am doom jigéen.
Mais je me dis attends, mais peut-être lii c'est un live avant l'accusation. Non, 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 et c'est un live après l'accusation.
Une personne t'accuse, tu viens, tu l'amènes dans les réseaux, tu la laves, tu la lynches. Loolu naka la mënee normal dans un pays?
Mais presse bi dañ ko dénoncé, xaw ma ñu koy wax, mais presse bi dañ ko dénoncé.
Merci beaucoup.
Kon donc loolu moo fi nekk. Kii, ñu ngi lay gërëm di la sant si liggéey bu rafet bi ngay def quoi. You doing a very good job for your country.
Merci beaucoup. Voilà, donc encore une fois, il faut ngeen comprendre que ñi nga xam ne comprendre nañu ñun li ñuy xeex, ñoom dinañ ko comprendre. Ñi nga xam ne aussi comprendre ñu ko, dina jafe pour ñu comprendre ko. Nous, on est des patriotes et notre combat est un seul combat et c'est le combat du Sénégal. Donc ñun du ñu wax ci loo xam ne, jéggal leen ma gars yi, une minute, jéggal leen. Gars yi, asalaamaaleykum.
Waaw, en privé.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi ziyaare, ñu ngi ziyaare.
En privé, en privé du.
Ok. Voilà, donc encore une fois, comme ni ma leen ko doon waxee, dañu bokk ci ab réew, te réew mi ñun ñëpp ñu am ci wàll. Et je pense que quelles que soient nos différences, te loolu dafay leeran, quelles que soient nos différences, dafay baax toujours, dafay baax toujours rek, toujours ñuy dox ci dëgg. Ñun li ñuy def yëpp dëgg la. Xam nga, mënuloo nekk ci réew mu normal nga gis kanamu nit bu toj. Suñu yoon nekkul ci li xew seen diggante. Encore une fois, ñun suñu yoon nekkul ci nekk lu nekk seen diggante, suñu yoon nekku ci loolu. Liggéeyu yoon la. Mais injustice bi am mooy nga xool kanamu nit ñu toj ko à petit morceau, ñuy toj kanamam di ko duma, mu ñëw jooy wàllu ne ndimbal lay wut si, ñu ne kële tamit na porter plainte ne matt na ko moom it. La justice sénégalaise est vraiment par terre, ça fait mal au cœur, metti na, waaye dina jël temps rek. Jël leen seen temps, dina jël temps, waaye dina leer. Te duñu arrêté. Ah, il faut ngeen xam ne ay nit ngeen ko seqal, duñu arrêté, dinañu xeex ak yéen de tout bord, de tout bord. We going to fight with you. Ñun justice na def liggéeyam rek, li ci des yëpp concerné wul. Ça fait mal au cœur Ngay xool, victime la, she's a victim of attack, victime attaque barbarienne la. Ngeen attaqué ko, duma ko, dóor ko, toj kanamam gi yépp, mu am lu mu leen jiiñ. Na yoon xool lii dëgg, mu teg ko ci yoon, c'est tout. Li ci des nag